Di ma énervé. Éviter leen ko, bu leen di def loolu. Je n'aime pas, j'aime pas, j'aime pas, j'aime pas, je n'aime pas, j'aime pas, j'aime pas, ah, j'aime pas. Kaa bi daal, wax dëgg Yàlla, boo amee xaalis mën ngaa rokkos ci suuf dara rek si boo tombeek ci ay ñoo xamante ne dañoo bëgg xaalis. Mais am na enquêteur yoo xamante ne moom boo yoroon 100 milliards ak lu teg, lijjanti wuñu ko, faale wuñu loolu. Lu leer ne tarafatal ay ni laa leen, boo yoroon 100 milliards ak lu teg, lijjanti wuñu loolu te faale wuñu loolu. Xaaral ma taf photo Kader bi ba pare, dindi photo, roño photo mbër mi. Éviter leen di ma énervé, j'aime pas ça, j'aime pas, j'aime pas. Bu leen ma taaw bu jigéen laa, taaw bu jigéen. Man may taaw, may sama taaw yaay. Xam nga démb nii la doon def ba photo bi mënuma koo. Photo Kader bi laa bëgg a taf, photo Kader bi ci boppam laa bëgg a taf, photo Kader bi laa bëgg a taf. Mais aha, ñëw na. Kader yaa bon, ay Kader yaa ma bett, ay Kader yaa ma bett di, ay Kader yaa ma bett di, Kader yaa bon. Kader yow daal nii rek nga nekkee ci réew mi, jàpp nit ñi di tëddee, ah, jàpp nit ñi di tëddee rek, jàpp xale yu góor yi Sénégal yëpp tëddee leen. Ay Kader, ay Kader, teppi nga bunu Pape Cheikh Diallo bi, teppi nga bunu ñetti mbër ci Sénégal ci war fa kàlla masàllaa. Ay Kader yaa bon, ay Kader lu la jaral lii ci àdduna. Bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen fii tudd. Man tafuma photo kenn, photo Kader laa taf. Bu leen ma sosal, photo Kader laa taf. Da ngeen fee gis keneen? Photo bi ma taf, da ngeen fee gis keneen ku dul Kader? Xama tamit mooy loolu. Xama tamit nii ngeen di def di ma tooñ. Photo Kader laa fi taf, photo Kader. Kader da laa taf, Kader. Damay jël nag, wuy ma, attends. Diomaye, dama lay jël en témoin ci li may wax nii. Xaar ma xool. Diomaye Faye, dama lay jël en témoin ci li may wax nii, parce que man sénégalais yi dañ may bëgg a yab. Diomaye Faye, te yaay seen président, faa ma wax ak yow, parce que mënumaa jël photo Kader mii taf ko di ko jox ay conseil, nit ñi di jël turu jàmb di ko fi bind. Photo bii ma taf, da ngeen fay gis keneen ku dul Kader? Kader góor jigéen mii. Dëgg Yàlla nag, dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, dañuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Arrêté leen loolu, loolu baaxul. Man bëgguma loolu ni ngeen di def énervé ma ba ma jël photo entier bi taf fi. Ah, arrêté leen yéen tamit. Dama bëgg ngeen di jox Kader ay conseil, ay conseil laa bëgg ngeen jox ko Kader mii, tubaarikàlla macha Allah, mu bàyyi jëkkëru jàmbur yu muy jàpp di tëddee. Waaye jàpp nañ ko sax, nee nañ ko taraw liis ñaf ndayam rëbës, parce que kii buñ ko bàyyi woon ci Sénégal njaay dina yàq réew mi. Kader mii, xaama def ko nii sax, yéen ay duulkat ngeen. Teg photo bi foo xamante ne doo leen gis saram ndayam, doo leen ko gis. May leen ma tuuti rek, vu que yéen da ngeen mën a duul rek, ay fenkat ngeen. Ana photo bi? Waaw, photo baa ngi nii. C'est que TikTok nag mooy problème bi. Lii mooy problème mu TikTok. Lii mooy photo problème mu TikTok. Wax dëgg Yàlla, da ngay jël nit di ko conseil, ñu la ciy traversé, di la wax luñ la war a wax. Waaye.
Ay Kader, Kader, lu tax nga bëgg ñooxu góor yow? Yow Kader, xale bu góor bii la teg coon day Kader way doomaraam. Xool leen Kader yéen, xale bu góor bii nekk ci côté bi, kan la nii yéen? Xale bu góor bi, yow tamit jege nga Kader de. J'espère que amoo jabar. J'espère que tu n'es pas marié. J'espère que tu n'es pas marié. J'espère que célibataire nga. J'espère que célibataire nga, parce que lii ñaaw na. Xale bu góor bi, faaw ngeen wax ma kan la, faaw ngeen wax ma kan la, parce que munul jël addunaam ak alaaxiraam yëpp. Xoolal, gis nga Donald Trump buy nuyu président. Bu lay nuyu nii la lay def, maanaam da lay dominer. Lii mooy dominer. Xoola photo bi, lii mooy dominer. Kii da lay leer ne ki nekk ci fii wet bii la ñuy time, kii sol lu jaune lii mooy timaate. Kader am na jabar kay. Kader am na jabar bu baax a baax a baax. Ah, ilaha illallah. Kader am na jabar de. Xaw ma ko amul jabar, waaye Kader am na jabar. Dégg naa mbër mi tamit am na ñaari jabar. Ay man téema jaay terrain di ay. Man Antoinette, xaar ma épinglé commentaire am bi. Antoinette, ki ngay tudd nii, foo ko gisee? Man Kader laa fi taf. Antoinette, yow la moo tax nga torox yow Antoinette? Xoolal genre yi rek laay wax, parce que xool xool leen li ma leen doon wax léegi la Antoinette di dëggal nii, parce que man mënumaa jël photo Kader taf ko, Antoinette ñëw fi di tudd ay turu jàmbur yoo xamante ne man xaw ma leen nii danaa nii dev. Man mbëru Sénégal yi xaw ma ci kenn, man Kader laa xam. Yaa ngi dégg? Xam nga lii tooñ la, xam nga lii tooñ la. Yow maman vulgaire, faaw mu déshérité la, faaw mu génnee la tim bi, parce que war na ma ne Guèye nga sant wala Jaw moo tax nga torox ni. Man Guèye nag Jawee ni ma leen jëppee. Man boo santee Guèye du ma la mën a xool ak bët bu yegg, dama lay jëppi. Ay sàcc lañ déjà, Guèye nag Jawee ni ay sàcc lañ, mën nañ won na lu waay teg ñu lekkal la ko ba mu jeex. Man mënuma leen supporter. Man ku sant Guèye ak ku sant Jaw, man Awoush Kitty mënuma la supporter, mënuma ci yow ñaari salaamaaleykum. Antoine, kii Guèye la sant wala Jaw? Ak kii est-ce que du gelu Kader sax? Antoine mi, est-ce que du gelu Kader? Parce que lii luus na tarap. Antoinette, fépp fu ñuy waxee Kader rek, Antoinette ñëw na taxaw sol robu avocat nan Kader di deful dara, Kader de waxul dara. Antoinette, yow mii, ey, est-ce que doo góor sax? Est-ce que doo góor sax? Yow di nga woowee bët, waaye baax na, dina am réunion ak waa team Laalaake, ñu waxtaan sur certains points, parce que Antoinette mi faw ñu jël ci moom ay décisions, parce que lii du mënul continuer daal, du continuer, mënul continuer te du continuer sax. Def sama lipo lèvre bi sax man. Gars yi, pare leen mystiquement, yéen ñi bëgg a wax ci waxu kii bi, waxu góor jigéen yi, pare leen de, parce que mbër yi, xam nga ku leen gën a miin mystique amul. Bii sikkim sikkimu kan la? Bii sikkim sikkimu kan la? Président bii sikkim sikkimu kan la? Bii sikkim sikkimu kan la? Ah, ñun ku ñu porte plainte tooñ ñu, wax dëgg fa neex Yàlla, dëgg la wala damay duwul. Ku ñu porte plainte doo ñu tooñ. Ñun luñ fi wax lu ñaaw, Wala luñ fi wax lu bon. Yow xanaa xamoo Zal? Zal ñi ko nopp ci kaso bi dafa bari. Zal lu ko neex la nekkee ci kaso ba. Yaawa jaal tamit dégg naa nee nañ ko taraw liis yóbbu. Dama bëggoon tamit wax ak tuuti waa Walfadjri. Antoinette, li may wax nii ak yeneen daggkat yi, dama bëgg ngeen daggal ma lii, yóbbul ma ko waa Walfadjri. Tubaarikàlla macha Allah, may leen ma tuuti ma am lu ma def ak yéen. Bii jëkkër jëkkëru njëkkante la te njëkk naa si bu ma xamoon bu ko yaayam di boot ma dagg mbootu ba. Waa Walfadjri laa bëgg waxal tuuti rek, tubaarikàlla, may leen ma taf photo bi mën a wax ak waa Walfadjri tuuti tuuti tuuti, ndax temps yi Walfadjri yi man dañ maa commencé neex, tubaarikàlla macha Allah. Donc faaw ma jox leen tuuti conseil. Gaay, waa Walfadjri laa bëgg waxal tuuti tuuti parole boo xamante ne bëriwul, tubaarikàlla macha Allah. Gis ngeen muy Sanjoogu, keneen ki nu mu tudd mooy kii sol koppati tijaan bu rafet bi rek, tubaarikàlla, kii sol koppati tijaan bi, dimbali leen ma nu mu tudd, gaaw leen, gaaw leen tuuti. Ki soloon koppati ba, kii sol koppati bi, suwaay bu ak kan moo nekkaat ci plateau bi? Su Sanjoogu mooy borom reetaan bu ñàkk teggin bi, billaay yaa bon. Suwaay bu lenn laa bëgg ak Assane Mesere, très bien. Kii di suwaay bu di Pa Assane Mesere ak di Sanjoogu, gis ngeen doomaraam ji taalal leen live démb, nee na yow yaay yéen lay xas. Kii ripaas a koy wax loo. Kaliphone doomaraam ji ripaas dong moo tax muy taal live am di duul. Yaa ngi dégg? Ndax yéen au moins yéen a ngi toog Walfadjri, tubaarikàlla maasàllaa. Ah, kan moom moom Walfadjri? Ku moom Walf? Macky rek naan ay doomaraam lañ. Kali a raison, lii du yëfu politique. Yaa ngi may dégg bu baax, lii du yëfu politique. Tàmm ngeen lu ñëw ngeen rokkos ci politique. Yéen luy seen problème? Lii moo tax ma jéppi leen. Am na loo xamante ne politique amu ci yoon. Ma ne kii di Pa Assane Mesere, kii di Souaïbou, kii di Sanjoogu, yéen da ngeen toog nekk biir Walfadjri, tubaarikàlla macha Allah, Sidi Lamine Niass ngeen liggéeyal ko liggéey bu am solo kat, mu dëgg mu dëdd àdduna, bàyyi leen ak doomam. Boo leen fa defoon lu ñaaw, baa mu ngeen defoon fa lu bon, baa ngeen nekkoon biir Walfadjri di tëddee ay xale, baa ngeen nekkoon biir Walfadjri di violer ay xale, dàq nañ leen bu yàgg. Waaye mention spéciale ci yéen. Donc yow Kaliphone doomaraam ci yow, booy xas ñetti ñooñu, yow loo leen di xasee? Li ñuy wax Mame Ndiaye Savon dëgg la ti tey dof dof lu dara jotu ko. Am nañ droit toog ci seen plateau wax dëgg wala wax dëgg. Léegi ci réew mii nii, réewum Sénégal bii nii, dañu koy tere. Am nañ droit toog wax parce que nit mënul dof. Ay nit bu ñu génnee seen building nga dof, ay nit bu ñu génnee seen building nga dof, ay nit bu ñu génnee seen hôtel nga dof, ay nit bu ñu daajee seen foire nga dof. Tubaarikàlla, yow Kaliphone, lu naqari sa xol bi, lu la metti? Lan moo la naqari? Lan? Man loolu laa bëgg, lan moo la metti? Ñun xolal ñoo ne Mame Ndiaye doful tey, kattul ndeyam dof suba, doful gannaaw suba. Soxor moo ko jàpp ak Eva Séduction.
Lii ngeen di bañ ku ko wax, ñoo ko wax ba Sàmba di ci dembax. Ñu xool yéen lan ngeen ci mën. Doomaraam yow nga xamante ne ripaas ngay jaamu, yow kan moo la nawloo ci TikTok bi? Démb tamit gis naa sama xarit bi Fouta Tampi, nee na man lay waxal. Fouta, yow sama yaay nga, yow yaa mag sama yaay. Man au moins sama yaay tekki na, gàcce ngaalaama, tubaarikàlla macha Allah, Yàlla teral na ko mu am doom joo xamante ne tubaarikàlla macha Allah, weer bu dee dina mën a jël million teg ko ci loxoom. Yaa ngi dégg? Bien vrai ko soxlaw ko, doyew ko dara, mais Yàlla teralee na ko doom jooju. Sama yaay, yow Fouta Tampi, Yàlla teralee na ko doom joo xamante ne ëmbaluñ ko teg ko ci mbedd mi, déedéet. Man Fouta Tampi, sama yaay jurul koo xamante ne day wër di tux yàmbaa di naan sàngara, déedéet. Fouta Tampi, man sama yaay jurul koo xamante ne tubaarikàlla macha Allah dañ koy dugal camp pénal di ko génnee, déedéet. Yow man duma la tontu parce que sama yaay bu génnoon tey di ma wax ay bal duma ci teg baat. Yow yaa mag sama yaay, danga raté sa vocation. Ñàkk jom weesuwul nga toog ci réseaux sociaux yi chaque ñaari fan, chaque ñaari fan nga ne sama lal bii dama koy jaay, armoire bii dama koy jaay, nga ne koy jëlal part Tutu Astu kii nga xamante ne barki de moo njaay la créé ay faux compte di yàq moroomu jaaykatu diwam. Yéen a ñàkk jom. Yow pour man sax di nga jëlal part sax, di nga encouragé Jojo Glow Skin. Pour man sax yow di nga lijjanti sa doom ji nga xamante ne mi ngi ci réew mi di ubbi juróom ray fukk dugal yëngal sa góor bu ne, góor bu nekk Sénégal ci sa doom la jàngee yéeg. Fouta Tampi, sa doom góoru Sénégal yépp kattee nañ ko gauche, kattee nañ ko droite, katt nañ ko ci nopp, katt nañ ko ci bakkan, katt ko ci gémmiñ, ci bët sax katt nañ ko ci. Moo tax bëtam yi dugg noonu mel ne looy bu jël premier. Yow Fouta Tampi, yow bu la waxee waxal, yow qu'est-ce que tu as à dire? Mag bu toll na yow nga xamante ne ci casino yi ngay yendu, fa ngay fanaan, nga nekk fa ñu jàpp la kattee la fu ne. Ministre Sénégal yi nga ministre, ancien ministre yu Macky Sall yi, seen bureau yi nga daan yendu, nga fay dem ñu lay kattee nu ne, di la dugal ci paxu douche yi, di la dugal ci lavabo yi. Doomaraam yow bu Tutu Astu fayoon keneen pour mu tontu ma sax ma ne waaw, waaye yow lu ma lay wax Fouta Tampi, yow bu ñu la nee waxal looy wax? Fouta Tampi, man mii xale bu ndaw danga maa mës a gis ma génn ci internet bi nan damay kañot. Sama ndey liggéeyal na ma loolu ci sama kër baay, ma màgg tekki, lu sama morom di am am naa ko. Sama morom yi fi ñuy dugg maa ngi fay dugg, avion business class yi sama morom di dugg, su man sekk si ngi naan amul ba ñu kaw taawu yaayam tubaarikàlla masàllaa maa ngi fay dugg. Yow Fouta Tampi, lan la sa ndey liggéeyal sa kër baay lu dul nga am doom joo xamante ne caga la? Sa doom génn fi bërk bëccëgu ndara kàmm ne yaa ko doon cagatuloo, tubaarikàlla macha Allah, nga am nga chaque jour nga fori vagabond ci mbedd mi mu ñëw ci sa biir néeg tëddee la, tëddee sa doom jóoba. Yow Fouta Tampi, buñ la nee waxal lan ngay wax? Fouta Mata Fatou Tampi, buñ la nee yow waxal lan ngay wax? Yow tu es inapte pour plaider pour Tutu Astu. Yow munoo waxal Tutu Astu dara, munoo ko wax, munoo ko jëlal part. Tutu Astu, xam nga kan moo ko mën a jëlal part? Avocat. Bañu bañ ko ba ko Jojo Glow Skin porté plainte, lan moo tax demoo nga plaider ko foofu? Ci internet bi daal nga mën a toog di ko plaider naan bii di yooyu, bii mooy kattandayama yooyu. Tutu Astu la ñu génn ne mooy jaset mu porté plainte te kenn tuddul turam, nga ne bii du yooyu, bii mooy yooyu nag. Man Seck kenn du ma wax la laay wax ak la laa dul wax. Man lu ma neex laay wax ci internet bi, kenn mënu ci saram ndayam. Nga neen dafa am ku nekk sama ginnaaw. Ah d'accord, léegi d'accord, léegi daa am ku nekk sama ginnaaw. Pour yow man ak yow benn lañ. Man may jekk nekk xale, nekk sa moroomu doom. Yow Fouta Tampi, musuma génn ci internet bi ne damay cagnotte. Yàq Kaliphone Sall, lii mooy seen liggéey ci internet bi. Chaque jour ngeen génn ne wuy amatuma, lekkatuma, naanatuma. Kan moo mës a gis Awoush Kitty génn na day cagnotte ci réseaux sociaux yi pour lekk? Kan moo mës a gis Awoush Kitty génn ci réseaux sociaux yi ne day cagnotte lu mu lekk? Man dikk Dubaay laa dëkk. Man ku may ñeme ci sa ginnaaw écran ngay taxaw. Boo taxawee sama kanam ma toj sa cottu ndey. Boo may jaay xaalis ma won la ne maa la ko ëppale. Boo jógee ne danga may porter plainte, tubaarikàlla macha Allah, dama lay jox sama location, su ma yoree sa numéro téléphone message la. Nga naan bii du yooyu. Yow Fouta Tampi, tu es kii? Yow balaa ngay plaider Fouta Tampi, Tutu Astu mii nga xamante ne raw na la, taxawal na au moins benn as tuutu building, ñëpp génn félicité ko. Yaa mag Tutu Astu di. Yow lu la teree dem defi yow prêt bancaire buñ la jox Macha Allah, dem nga ko jëli gigolo yi, ñu ñëw katt la ba nga sonn. Sa néeg sax taloo koo fay ci xaalis bi. Kan moo yore DER? Kan moo yore DER? DER financé wu la ba Ousmane Sonko ñëwee ci pouvoir bi. Te yaa fi njëkk a génn ci réseaux sociaux yi ne Ousmane Sonko daa teppi tuunu Njaga Sekk bi. Fuuta Tampi. Loolu ante sa bopp bi. Boo tëddee doo mën a nelaw. Yëpp Ousmane Sonko ci réseaux sociaux yi ci yow Tampi. Yow ñun nga waroon fekk sax au moins, tubaarikàlla macha Allah, ñuy xas Ousmane Sonko, nga ne ñu déedéet, dugg na fi, génn na fi. Yow ñun nga waroon fekk ñuy xas Macky Sall, nga ne ñu dugg na fii, génn na fii. Waaye yow ci sa jëmmu bopp yaa génn bëccëgu ndara kàbb Fouta Tampi. Wala nga yaakaar ne dañ laa fàtte? Man dépendre ma ci ministre, dépendre ma ci président. Man ministre sax ëppale ma salaire. Ministre yi nekk Sénégal ëppale wuñ ma salaire. Déggoo ma de, tur bi rek moo fi nekk. Yow dooma raam ji, yow boo gisee ministre sa lëf li day ngaf ngafi. Yow góor da doon ñëw ci sa biir néeg, tëddee la, tëddee sa doom, nga ŋàppi. Moo tax sa doom mënu laa respecté. Xam nga ne sa doom, tubaari kàlla macha Allah, taal laay fam di la yàq ay bal. Ban doom moo ko fi mës a def ci réseaux sociaux yi à part yow? Yow dangaa war a jëlal part Tutu Astu mi ba ñu porté ndayam plainte cybercriminalité la. Moo tax demoo jàppale ko. Joojo de porté na ko fi plainte, wala loolu yëgoo ko, sama xarit bi? Wala loolu yëgoo ko? Naan bii du yooyu. Waaye yow Fouta Tampi mi xam na boppam. Yéen kii du ma kattan ndayam. Yéen yow nga xamante ne fooy doxantu capote ñi sa pochette bi, ndax à tout moment mën nañ laa, nit mën na laa woon ne la kaay 2000 la ñuy nii, ma katee la ko nga dem. Yow Fouta, kan moo la respecté biir Sénégal? Yow dangaa voyagé fi sa morom mi di dem. Yow dangaa am li sa morom mi di am. Yow xanaa sama ngunu ginaar bi nekk Kër Massar sax, yow foofoo dàq sa néeg bi ngay fanaan. Yow li nekk sa néeg lépp dañ la koo may. Man bu ma bëggee meuble, ay Ikea lay dem, baa ma dem Home Center ci biir mool yi, moolu Dubaï, jënd samay meuble. Tubaarikàlla macha Allah, bu may voyager, je voyage en business class. Miin Makka, miin Médine, miin Qatar, miin Dubaï. Tubaarikàlla macha Allah. Yow bu ma yow man booy wax ak man, Tata Awus nga ma war a woowee Fouta Tampi, parce que yow xam na laa sekk ak yow. Gis la nga yalwaan ci réseaux sociaux yi, yàq Kaliphone Sall. Ma ñëw am sama benn fukki dërëm wala fukki dërëm wala 15 bu may saraxee, att ko seen ndey, sarax leen ko. Loolu laa sekk ak yéen ci réseaux sociaux yi, mais pas jokkar maa jor jokkar leen wala may wax yéen ngeen di wax. Sekkuma ak yéen loolu. Yow ak Kaliphone Sall, sekkuma ak yéen xuloo, sekkuma ak yéen ngeen di wax man may wax. Déedéet, xam la laa sekk ak yéen? Ngeen di kat seen ndey di yalwaan ci réseaux sociaux yi. Ma jël sama pochette bii ne ko taraw liste ji, génnee ci benn 100 francs wala benn 15, tubaarikàlla masàllaa, ne la Fouta Tampi, wala ma génnee samay compte bancaire, samay carte bancaire, ne la Fouta, ba nga ne ma naam, ma ne la ndax dangay jël compte bancaire, nga ne ma waaw, xaaral, ma ne la Fouta, ne la Kaliphone doomu saram ndeyam ji, ba ngeen ne ma naam. Aha. Yaa may dégg? Xam la laa sekk ak yéen, yow ak Kaliphone Sall, yow Fouta Tampi doomaraam ji, caga bi say ngay caga, sa doom di caga. Xam lu ma sekk ak yow? Nga génn ci réseaux sociaux yi di yalwaan, ma génnee sama carte CBAO, génnee sama carte Émirats islamique, sama beneen carte Emirates NBD bi mi ngi sama beneen pochette bi ci suuf, jaraloon may wàcc di ko jëli ji. Génnee sama beneen carte Visa, ne la jël leen ci 15, jox leen 200, ne leen wecc leen ma 125. Tubaarikàlla masàllaa, lii laa sekk ak yéen. Business class yi may yëg, yéegoo leen ci. Fi may tëdd, tëddoo leen fa. Li may dépensé par weer, par semaine sax laay wax, mooy seen dund un an. Li may dépensé ci 3 jours pour sama dund, li may wan, li may lekk, li may naan, man amuma nu mu tudd sax, nan lañ koy tuddee, nu mu tudd, jàppale leen ma, mooy xeer yi nekk fii, man awma ko. Damay wan ba kattandayam, damay lekk ba nday suur. Yaa ngi dégg? Aha, appartement yi nekk ci nit, man awma ko, dama koy dégg rek. Li ngeen di dépensé ci un an, yow ak Kaliphone Sall, li ngeen di yalwaan, man moom laay lekk ci 3 jours. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Sekkuma ak yéen xuloo. Yow tout Fouta Tampi, boo amee boo mën la déggatee nga génn nan ma Tutu Astu du yooyu, dinaa la jël yow, jël Tutu Astu, jël American Building Shop, jël fi nga dëkk ci Parcelle, jël leen yéen ñëpp, te jël leen ba mu xóot, dugal leen ci lëfal ndeyu yaay Mame Ndiaye Savon bi. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Nga naan ma bii du yooyu. Yow, tu te prends pour qui ba naan ma bii du yooyu? Doomaraam, yow ngay simple yalwaankat, ngay simple yalwaankat ci réseaux sociaux yi, ñu leen di xool di leen yërëm. Yow ak Kaliphone Sall, seen wàllu wëy, yéen ak Rox Sida yéen a yam. Ay troisième âge ngeen, jeexal ngeen. Wax naa ba mar, baal ma kat seen ndey ba pare doogay dem naa ne ndox, sinon su ma jugee dinaa fàtte. Dama feebar. Yaa ngi dégg? Yow ak Rox Sida bi nekk ca Allemagne, moo njëkk sida ñoom Zal Mbay tubaari kàlla masàllaa, yéen a yam. Ma jaata moom waxuma ay waxam. Man dafa am ñoo xamante ne siixlu man tuunu ndayu Fuuta Tampi sax moo ma gënal Mama Jaata di ko tudd ci sama live sax. Ngeen jéggal ma, mais nit ñee koy bind ci commentaire yi, moo tax kooku bugguma ngeen koy mentionné, parce que kooku xale yi Nicaragua yi, xale yi jaar ci gaal yi, genre Roqay Faal yi, genre Rox yi, ñoo macc copparet bi ba xamatul fan lay féete. Moom jigéen la bëgg, moom moo mooy yaayu Maam Joor, mook Maam Joor a yam. Yéen ay troisième âge ngeen. Man xale bu ndaw laa, 2 ans 2 ans 5 coq foo bës ci man, tubaar fa kàlla macha Allah, meew de génn. Réew ba dof, ñaanuma kenn, abbuma kenn. Millions yi ngeen yor moom laa yor. Fi ngeen dëkk foofu laa dëkk, fu ko gën a baax nag, tubaarikàlla macha Allah. Man fi ma dëkk amu suuf. Yow boo génnee dangay ñàpp sa ndey, sa tànk yi dugg ci biir suuf yi, ngiroo nga ngiroo ba sonn. Man fi ma dëkk amu suuf, man noobul laa. Yaa ngi may dégg? Sama famille maa ci mel nii, nekk ci réseaux sociaux yi, ralli ralli wax ba sama tuun gi di siit, maa ko ci mel. Waaye tubaari kàlla, kuy sa maam ñu ne Alaaji Bolondee Jóob, kuy sa maam ñu ne Assane Seck. Xam nga ne famille bu ne am na sarax. Man maay sama saraxu famille. Waaye yow mii di Fuuta Tampi, bu ma la déggatee nga génn di naan ma fu tutu Astu du bii du yooyu, dama lay tegee ne jël tutu Astu teg ko en place, toj cotu ndeyam. Di ngeen xam ne man duma seen moroom, te man maa dul yooyu. Yow xanaa xamoo ne man maay Poutine? Xanaa xamoo man maay Poutine? Wala loolu leeru la? Yëgoo woon ne man maay Poutine? Man kenn du ma jam naa ne yow ak Rox ak Californie, yéen lan ngeen tekki ci réseaux sociaux yi? Lan ngeen tekki biir Sénégal? Lan ngeen mës a tabax biir Sénégal? Yow bu yow Fuuta Tampi, ñaata at nga am? Yàq Rox yéen a tolloo at. Ana seen doom ju leen teral? Yéen a mag sama yaay. Sama yaay au moins am na doom joo xamante ne tubaarikàlla macha Allah, weer bu dee sax sama yaay doyewu ko dara de, waaye weer bu dee dinaa jël million ne ko ah yaay, am li may nekk ci réseaux sociaux yi di ralli ralli, tubaarikàlla macha Allah, dama la koy defalee. Yaa ngi dégg? Loolu dong la, du leneen. Yow Fouta Tampi, sa doom la la ma sa jox lu dul ay doom yu bokkul bàyyi? Tubaari fa kàlla macha Allah. Yow Rox, loo ma sa jox sa yaay? Lan nga ma sa jox sa yaay à part sa yaay feebar digg Pikine, ñu woo la ne la dafa jabet, tubaari kàlla macha Allah, ndax ay jaral la doon jaay? Nit ñi bu tubaab yi buñ doon ñëw ci biir kër gi di tubaab yi buñ doon ñëw Sénégal di ko indil ay chocolat, katt katt ko ba mu sonn, tubaari kàlla macha Allah. Loolu la sa yaay sekk, loolu la sa yaay sekk waa Sénégal. Man ngeen di laaj lan laa am, la moo tax ñeme woo leen ñëw fekk si ma Dubaay? Dinaa leen wan lan laa am, dinaa leen wan sama doole, man maay kan. La moo tax nangu woo leen ñëw fekk si ma Dubaay? Yéen a ngi wax de, doo leen ngeen fekk si ma. Lu di dugg ci tunnel yi di génn, suba mu génn, deful dara jotu ko. Doo leen ñëw ngeen fekk ay Fuuta Tampi. Bu ma la déggatee nga ba tudd ma, dinaa ñëw ci awax bu Mame Ndiaye Savon bi. Yéen ñëpp benn par benn laa leen koy defaral. Kii di tubaarikàlla macha Allah, Mama Diatta, ñooñu ay troisième âge lañ. Ñooñu bugguma sax ngeen di tudd, di bugguma sax ngeen leen di mentionné sama live bi. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla, di ma tojal. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla, bugguma sax ngeen leen di mentionné ci sama live bi. Loolu kese la, amul leneen. Man ñii dañ maa jaaxal. Yéen da ngeen am tuunu ndeyam biir Sénégal, da ngeen am dara. Yéen man bu ma amee 45 ans, tubaarikàlla macha Allah, ñaan naa fan laa bëgg nekk sax bu ma amee 45 ans. Ah, ñaan naa dem toogi ji Maldives, baa ma dem toogi ji Singapour, lekk sama xaalis, tubaarikàlla macha Allah.
Bàyyeeg xale yi réseaux sociaux yi, yore samay milliards, dem toogi Singapour noppaleeku. Mais yéen ngeen nekk ay troisième âge, tubaarikàlla masàllaa, tekki woo leen dara, amoo leen dara. Du loo leen am nit ñi mën cee teg seen bët amul. Loo leen am lu dul doomaraam ji. Lan mooy palmarèsam? Kaliphone Sall luy palmarèsam? Yow xanaa xamoo défendre bi ngay défendre Mame Ndiaye Savon, loolu moo tax nit ñi gën koo jéppi. Nga génn bërki démb di duul naan dañ maa woo, l'heure est très grave. Yow ba fu ba la fu bàyyiwee, woowul ndeyam, woowul baayam, woowul ay mbokkam, woowul police Sénégal, woowul nu mu tudd consulat Sénégal bi nekk Chine, woola yow duulkat bu mel ne yow ci nga war a xam ne lii mise en scène la, dara du ci dëgg. Yow déjà sa kanam dafa nekk kanamu duulkat ba yow loo wax, au lieu que nit ñi jël la au sérieux, nit ñi dañ lay gën a jépp sa gémmiñ gu xeeñ. Sa jabar a mën a muñ, sa jabar a mën a muñ. Xanaa xamoo leen yéen ko leen di défendre, nit kooku dañ koy gën a jéppi. Xool leen ba ngeen cottu ndayam. Ay waay Yàlla di, ay lii lan la li mu doon di, ay taw bi Yàlla na nu ko Yàlla jéggal di, ay taw bi Yàlla na nu ko Yàlla jéggal di. Non barki Seydina Mouhamed, man j'abandonne, man j'abandonne. Barki salaatul fatiha, man j'abandonne, man j'abandonne. Mariam, tu as branché encore chauffe-eau là, hein? Mais si tu chauffes l'eau, Mariam, je suis en train de faire live. Si tu chauffes l'eau pour le bébé, s'il te plaît, faut me dire, Madame Awa, faut éteindre le AC. Cottu ndayam bii jànk kii dàq kattuma ndayam dàq ko rek, man sama xol bi du mën a sedd. S'il te plaît, faut débrancher ça. Tu as fini? Hein? Tu as fini? Tu as débranché? On va reprendre samay force parce que instant je suis très énervée. Je suis très énervée. Je suis très très énervée. Très très énervée. Très énervée. Non non, courant coupé wul de. Chauffe-eau bi la jël di ko tàngal, courant bi day sauté. Kii berki Seydina Mouhamed buy defaral sama doom bii biberon tuma tàggu. Chaque journée la may def, chaque journée la may def. War rafet naa nag. Noor du question réew de, kii moo may énervé ci boppam. Te man bugguma di ñàkkal kersa jànk, bugguma loolu. Parce que man bugguma kuy toroxal nit, bugguma kuy ñàkkal kersa nit. Ñii naa ma ndax damaa am doom, man sama néegu doom laa nekk nii. Gis ngeen nii, gis ngeen nii, gis nga ñëwaat na. Saram ndayu lii rek, taal kilim bi. Tàng naa ci instant yi. Day jël kii bi nu mu tudd sax, day jël chauffe-eau bi chauffé ko ndayam di defaral biberon xale bi. Booy defar biberon doo génn ci beneen néeg bi, baa nga dem ci suuf nga tàngalee gi ko foofu ci salle bi. Mais day yéeg man fi may live Tubaarikàlla masàllaa, katt ko fi ndeyam taal. Xale bi Côte d'Ivoire laa ko jëlee, dégg nga? Côte d'Ivoire laa ko jëlee, indi ndeyam, defaral ko visa, ah, 2 ans. Chaque jour mu toroxal ma xale bi, chaque jour mu toroxal ma, chaque jour xale bi toroxal ma, chaque jour, chaque jour xale bi toroxal ma. Kii dinaa ko delloo Côte d'Ivoire. Kii moom bu may ñibbi Côte d'Ivoire, xoolal, dama vlog laa leen koy defaral. Jàpp leen li ma leen di wax de, jàpp leen li ma leen di wax. Bu may ñibbi Côte d'Ivoire, damay def vlog, defaral ko ay bagage am, ah, takkal ko li mu fi am, tubaarikàlla, dem marché Dera jëndal ko ñaar ba ñetti jàllaabe, tubaarikàlla, fay ko li ma ko yoree, cancel nday visa wam, yóbbu ko Côte d'Ivoire, jëlaat keneen indi. Billaay, li day jeexal xol. Chaque jour nii la may def, damay concentré wu nekk ci live du toj cottu ndayu nit. Mariam jël nu mu tudd chauffe-eau bi, dugal ko ndayam ci kii bi, nu mu tudd, branché ko, clim bi nañ tarfay, doo sax comprendre. Doo non, dama koy delloo, barki alxuraan, dama koy delloo, dama koy delloo. Man su may jël jànk, du ma jël jànk ci biir dëkk bi, damay dem ba Côte d'Ivoire, tubaarikàlla, jël fa jànk. Mooy ñi nga xamante ne xamuñu dara, xale yi nga xamante ne ay kii lañ, duñ la sàcc, duñ la xamal, duñu am ci yow, duñu jalouse, duñu def dara. Indi la Dubaï, defaral la sa visa 2 ans, tubaarikàlla macha Allah. Mooy loolu, du ma leen wax ban visa la yor. Defaral ko visa 2 ans, indi ko muy liggéey, teel ma sama njaboot. Yaa ngi dégg? Nga xamante ne damay mën a di live normalement, wala ma dem ci Ramzi jënd ko fa ñaari perruque, yaa ngi dégg, jënd ko ñaari jàlla bi. Non, faaw ma delloo ko kii. Chaque jour mu toroxal ma, xale bi, chaque jour mu toroxal ma, chaque jour mu toroxal ma. Billaay wallaay taalaay, chaque jour doo dem Gambie, dañuy làkk olof, dañ may xam. Man bëgguma ko xam pour jàng, du ma ut ko xam ci dëkk boo français la ñuy làkk, koo xam kenn xam ma, parce que man sama kër mooy loolu, du ma fi dugal ne yéen a ngi, parce que àdduna wu sama kër man dafa rëy, moo tax musuma leen woon sama kër. Damay toog nii rek, teg benn mur ginnaaw, baa toog teg benn baa toog teg nit. Da ngay nëbbatu, nëbbatu ma ngir cat da, ndax man cat daf mënuma lu ma saram ndayam, mais damay nëbbatu pour yenn yi. Man kër gu rëy, ci kër gu rëy laa dëkk biir Dubaay, dëkkuma ci benn néeg, dëkkuma ci ñetti néeg, yaa ngi dégg? Mais kii toroxal ma, chaque jour mu toroxal ma. Kii moo ma sonal. Dalay apaiser, dafa war a apaiser, dëgg laa wax di, dalay war a apaiser. Bëgg tubaarikàlla di subvenir à tes besoins. Su ma ko laaj Maria, une heure de temps balaa muy une heure de temps rek dina jël une toog leen di seetaan rek. Ki mu ne t'as oublié le débat, oublié wu ma le débat de kii moo may énervé ci boppam. Du sa esclave tamit, moo tax mënumaa wax di, parce que man bëgguma toroxal nit. Sinon kii dama ko nar a dóor ba muy bëgg a dee. Mariam, pourquoi tu me fais ça?
Je sais pas.
Mariam, pourquoi tu me fais ça? Pourquoi tu me Je suis en live.
Mais si ça, tu as allumé clim là, je vais te dire.
Tu vas me dire quoi?
Je te fais un climatiseur là, je vais souffler.
Pourquoi tu m'as pas dit?
Je sais pas, tu as allumé.
Tu ne sais pas. À chaque fois je dis j'allume la clim, tu dis tu sais pas. Je vais te renvoyer. Mariam, je vais te renvoyer. Merci. Mariam, fii nga may mayee ndox.
Quoi?
C'est dans ça tu vas me donner l'eau.
Hi.
Xool leen Mariam ci.
Ah voilà, c'est pas toi. Je te donne l'eau là, à cause de ta tu non là.
Xool leen doo waral ji si lan la may may ndox. Mariam, ci lii nga may mayee ndox. C'est dans ça tu vas me donner l'eau, Mariam.
Je te donne.
Mariam, tiens. Y a pas de bouteille dans la maison.
Tu as La boisson.
Merci. Merci, merci, merci.
Ah,
Patronne, merci. Faut partir. Faut partir. Merci. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Merci. Merci, merci.
Voilà, ne te donne c'est pas ça. Je te faut envoyer, je vais te donner. Voilà, c'est pas moi. Est-ce que tu me connais?
Seydina Mohamed, ah. Potu douche de la. Tundayam. Kan moo bëgg liggéey, liggéeyal ma? Billaay, dama lay defaral contrat.
Ans defaral la sa visa, defaral la sa Emirates, sa ID. Dama lay defaral sa visa 2 ans, defaral la sa Emirates, sa ID, nga liggéeyal ma. Bul ma rek wax doo nekk sama jànk, sama sœur ngay doon. Yaa ngi dégg? Sama sœur ngay doon. Mais déggal anglais, parce que man samay doom duñu làkk français, duñu làkk olof, anglais nga leen di làkk. Non, je suis sérieuse, parce que kii faa ma dàq, kii faa ma delloo ko Abidjan. Gis ngeen ci li ma may ndox. Yéen ñi bëgg liggéey, message leen ma. Kii kay, kii samay noon ñoo ko yónni ci man. Kii nee na ñaata ngay la, ñaata ngay fay, wala waxul loolu, ñaata ngay fay? 2500 dirham. 2500 dirham mooy salaire bi. 2500 dirham sénégalais yi, loolu mooy sama problème. Barki Serigne Babacar Sy. Sinon bëgg naa jël jànk Sénégal, mais damaa ragal sénégalais yi, parce que mën nañ laa yónnee nga def dara ci sama kër. Wax dëgg Yàlla, ñaata xale? Ñaar kase la. 2500 dirham nga naan ma 250 000. 2500 dirham mooy ñaata ci franc CFA? Billaay yam sa loolu laa ragal de. 2500 dirham ngeen naan ma 50 000. Déjà 2000 dirham mooy 300 000 su ma juumul. 500 dirham mooy 80 000, day nekk ay 175 000 genre. Non, 475 000. Ay du dirham Dubaï 84 000 la. Son sama vie kër Rasulaay, sama kër Sénégal, mu ñëw sama kër fo wala am sama xuloo nit ci réseaux sociaux mu yónnee, comprendre. Jël damay dem ba Côte d'Ivoire jël fa koo xamante ne wax ci réseaux sociaux. Maa ngi bay bëgg a dee. Kii ak dal xamul dara. Mariam xamul dara, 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 dara xamul. Stop. Wallaahi raciste de, dama na ko. Non, raciste jéggi na frontière. Ebe leen héberger de yi nii mu di ko gérer rek. Ñu ay baadoola, ñu ay baadoola de. Boo leen ko gisee wala ragal may ndox mu indil ma nga xamante ne moom laay utiliser pour defar ci sama pot yi nga xamante ne def si. Xam na neexoon léegi yuux ne ko fii génn fii, mais ku simple la. Pot bi mooy problème ñëpp, pot bi mooy problème bu ñëpp. Dubaï, pas liggéey Abidjan, liggéey Dubaï. Doo eggali kaa ñi coupé nañ sama appétit.
Ñoo ko appétit. Li ma leen la gis ngeen kaawu góor jigéen yi pour ngeen nekk ci defar leen seen bopp looy liggéey. Ma wax leen benn affaire bu ma wax leen ko, secret la, secret dama yeggale kaa ba benn affaire boo leen koy barki Seydina Muhammad balaa un an nekk milliardaire. Ngeen la est-ce que xam ngeen ko ci commentaire yi? Déedéet, jaay mbaam. Non, non, xanaa xamoo leen élevage mbaam dafa am xaalis, genre yar ay mbaam. Xanaa xamoo leen musulman yi rek ay lekk mbaam ci réew mi? Musulman yi rek ñooy lekk mbaam ci réew mi. Non, du poisson d'avril, billaay du poisson d'avril. Photo bi nee na moom du ndaw, dégg nga, kii kenn xamul lu lan la. Kenn xamul lii lan la. Dañoo diroo de, benn lañ, déggoo ma de. Maam Joor jàpp nañ ko, lu ñuy waxati ci moom? Dëgg Yàlla amatuñu lu ñuy wax ci Maam Joor nag. Yaa ngi dégg? Kii kan la? Kii de Kader la ak gelam. Dimbali leen ma rek, bu leen fi tudd turu jàmbur nag. Tàmm ngeen lii, ah, tàmm ngeen lii de, bàyyi leen di tudd turu jàmbur yi. Ah, wax nga dëgg, xaaral ma taf photoom parce que kii faaw ma tontu ko, su ma ko tontuwul du ma am jàmm. Muy may boppam importance. Nu mu tudd sax moom? Magu Maam Njaay Savon bi, photom bi laay seet nii pour taf ko. Kii faaw ma wax ko boppam, wax ko ñaari baat. Ñuy wax nga may mentionné, am fit. Nan ma awus kiti. Man doomu meer bi xaw ma lu tax ñu ñàkk jom, barki Seydina Muhammad. Xool naa, xool, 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 mais munuma ci ñoom dara daal. Non, faa ma tontu ko, su ma ko tontuwul day niroog leneen sax. Man xam nga du ñëpp laay tontu, mais kii moom dama koy tontu. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee zéro laa leen di may, parce que maa leen ëpp visibilité, ëpp leen abonné.
Ëpp leen visibilité, ëpp leen abonné, buzz ngeen di wër, te duma leen may loolu, xalaatuma ko. Dafa am ñu may tontu ak ñu ma dul tontu. Boo ma matul nawle, tubaarikàlla, masàllaa. Xew-xew kuy doomu caga ñii wala non non, xew-xew waxul ak man de. Ma taf photom bi fii, wax ko ñaari baat yu muy dégg ci digg lëfal ndeyam bi, xam ne man duma moroomam. Voilà. Ñaar yaa ngi dégg, boo ma lijjantiwul benn, man maa gënul lijjanti sa tuunu ndey ñaar. Yow mi sa yaay ay dataam génn ci internet bi bëccëgu ndara kàmb, yow buñ la nee waxal lan ngay wax? Man maa ne magu Maam Ndiaye Savon daf maa woo di ma baalu ak di ma ñaan njekk. Maa ne rakku Maam Ndiaye Savon daf maa woo di ma baalu ak di ma ñaan njekk. Sa waa kër buñ la affronté, yow Double G, yow foo nga ah, yow foo nga ah. Sa waa kër buñ la affronté naan la yow la, man léegi lu sama yoon? Lan moo ci sama yoon? Yéen daal mën ngeen ne ñàkk jom, yéen a ci toog. Yéen amoo leen jom, amoo leen porté, amoo leen place. Yéen chaque jour ngeen génn ci internet bi dégg ay bal. Chaque jour sénégalais yi wax leen ay bal. Yéen dong ci internet bi la seen tuunu yaay ne fang ci réseaux sociaux yi. Seen yaay tee dataam bi di ko jàmb ci réseaux sociaux yi, kenn waxul, kenn 72 heures kenn, parce que nit ñi ñoo leen jéppi. Loo bëgg ma wax la sama source, wax la kan moo ma jox preuve yi lii xew seen kër gi, parce que li may wax lépp dëgg la. Moo tax ngeen koy jiiñante seen biir naan kii moo woo Awoush Kitty wala kee moo woo Awoush Kitty, et doo leen xam kan mooy sama source. Yow, est-ce que yaa ngi dégg? Doo leen xam kan mooy sama source. Te yow su ma paree naa la woo ci suuf, di nga ma wax lan nga ma yebee bay jouer indo ci, bay jouer kaboy indo ci suuf, ci kaw ngay dawal kaboy naan même bu ma yoroon numéro am duma ko woo. Yow yoroo sama numéro, yow yoroo sama numéro. Ah d'accord, yoroo sama numéro. Kan moo ma yónnee passeport Maam Ndiaye? Kan moo ma yónnee annulation bi yow Maam Ndiaye bi? Ah, famille boo xamante ne ñëpp a ñàkk jom, famille boo xamante ne ñëpp a ñàkk jom, famille boo xamante ne kenn amul jom. Yow foo nga, ah foo nga de, foo nga de. Tee ngaa dagg billet dem Chine lijjanti sa rakk ju dof jooju, moo gën ci yow nga yàq deram ci suuf, ci ñu taaj la teesante, xam ne yaay duulkatu famille bi, ñu génn ngay génn di justifié wu. Ah bon, est-ce que doo génnee appel bi? Non, man duma def loolu. Man loolu mosoo leen mooy gis ma koy def ci réseaux sociaux, parce que damay wax ak ay kilifa. Man nit ñi dañ maa wóolu di ma jox ay cas, mais lu ma wax nit xam nañ ne dëgg la. Li may wax ci ñoom bu newul woon dëgg duñ ko jiiñante naan kii moo woote wala kee moo woote, parce que li may wax lépp ay dëgg la. Ay bal laay wax ci ñoom, ay bal laay wax ci ñoom. Foo nga, ah foo nga génnal ci man nag. Ah naa la de, na leer de sama xarit bi. Guma laa wax lu ñaaw nag, sama xarit nga. Lii su ma ko waxee day jaxase famille bi de. Eh awee, bul ma defati yii. C'est que dama ko bëgg saaga mais mënuma koo saaga. Bu ma defati yii de.
Ñii seen famille bi ñëpp a faux, seen famille bi kenn baaxu si, dañuy lekkante comme ay dëmm. Barki Seydina Mohamed, dañuy lekkante comme ay dëmm, dañuy def ci suuf, génn wax ci kaw loo xamante ne kenn xamul. Awa sama xarit bi waaye neen daa wax fulam neen ma awa awa kiti yow bu ma yoroon sa numéro sax duma la woo. Ah, ma nekk nit sutura barki Seydina Muhammad. Kii mu ne sur la tête de ma mère, tu finiras très mal, Awoush. Sa xol bi dina wadd de, sa xol bi dagg na ba jeex. Foo ma yónnee message? Ah, Awa kat sama xarit la, génn di ma weer, di bëgg setal boppam, bëgg maa takkal, waaye amul problème, may naa ko loolu. En tout cas daal lépp lu fa am, ah Yàlla baax na. Awa noppi sax wala ñu ko génne kër gi. Non, loolu amul, amul, loolu amul, amul. Ah, man kat damaa jaaxle. Kan moo ma woon preuve yi ne que billet ba, billet Màkka ba dañ koo annulé woon? Ah, xam nga yéen li tax ma leen di mere, xam nga lu tax la? Xam nga lu tax ma leen di mere? Man mënumaa am 1 300 000 abonnés. Yaa ngi dégg? Sama compte bu bees bii may live nii am plus de 300 000 abonnés, wala damay dul yeggagul 300 000. Est-ce que yéen a may dégg? Moo ma jaaxal. 204, 268 000. Lu may rus kii naan ma ba jàmm la. Ah, dafa yegg 69 000. Ñii di may laajte numéro bi pour lan la? Balaa ñoo continuer cas bi, ñii di may laajte numéro bi pour lan la? Oh, numéro bi samay cliente buñ ko gisee dinañ xam la moo tax ma affiché ko. Numéro bi pour jaay la, parce que dafa am ñoo xamante ne bu ñu duggee sama live bi, Awoush Fouta Tampi xaru na. Ah, dina xaru kay, dina xaru kay, wax dëgg Yàlla. Doo jaale ji? Kan moo dee ba may jaale ji? Pour yéen ñi may laajte numéro bi pour lan la, numéro bi pour Numéro bi pour lii la. Lii ay savon de déblocage la, moo ngi nii. Bii 25 000 lay jar, bii 25 000 lay jar. Ñaar yi mooy jar 50 000 pack bi. Yaa ngi dégg? Lii saabu jumbo la pour nopp sa jëkkër baa nga nopp sa far boo xamante ne danga koo nopp te bëgg nga sëy ak moom. Bii 75 000 lay jar, saabu jumbo bi. Lii ay nopp la, ay nopp la. Topp leen kaa bu bees. Ban kaa bu bees moo génnaat?